Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw loolu, mbokk yi, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu saxal ñu ci siraatal mustaqim, defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, dellu si waat nañ tey ndiki talaata ci fàttali yi daan amal, di ko amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam. Yàlla dogal na talaata jële wees, ñi ngi waroon a tàmbalee ci adkaaru sabaaxi wal masaa, maanaam ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ñaan subaak ngoon. Nu waxoon ni bala noo tàmbali nu dugg ci lenn lu ñuy leeral lu néew ci adabu du'a, maanaam teggi ni ñaan. Nu tàmbali woon ci ba jëloon ci juróom-ñaar. Tey insha Allahu taala ñu bëgg cee jëlaat yeneen juróom-ñaar wala juróom-benn, daa di tëj bunt boobu insha Allah. Beneen yoon ñu tàmbali adkaaru sabaaxi wal masaa. Nu ngi yemoon ci juróom-ñaareel ba, mooy nit ki suy ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, bokk na ca teggin ya mooy ne yëkkati ay loxoom, maanaam biir loxoom xonq-xonq bi na féete kaw, tàllal jëme ca sunu Borom tabaraka wa taala di ko ñaan, te bañ koo këpp nag. Tey insha Allahu taala ñu war a tàmbalee ci juróom-ñetteel bi. Kon bokk na ci teggini ñaan, nit ki bu ñaanee ba noppi, maanaam buy ñaan ci boppam, na am kóolute ci li muy ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, na ab xolam dal ci ne li may ñaan de sunu Borom tabaraka wa taala dana ko nangu. Kon bokkul ci teggin nit ki di ñaan ba noppi xalaat ni sunu Borom tabaraka wa taala du ko nangul, ndax Borom bi tabaraka wa taala du tas yaakaar mukk. Kon yow mii di ko ñaan, yaakaar ko lool, am yaqiin ci ni sunu Borom dana ma nangul sama ñaan gi, sunu Borom dana la nangul ñaan ga, ndax Borom bi du tas yaakaar mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne Tirmisi moo ko soloo, mu ni: Udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba, waalamu anna Allaha la yastajibu duaan min qalbin gaafilin laahin. Nee na na ngeen ñaan Yàlla seen Borom tabaraka wa taala, te bu ngeen koy ñaan na ngeen am kóolute ci ni Borom bi dana nangu ñaan gi. Noonu la ko yonent bi waxee. Mu ni te ngeen xam ni Yàlla sunu Borom day du nangu ñaanu koo xam ni ab xolam dafa sàggan, day fo di caaxaan. Masala nit kaa ngi ñaan, waaye nag li muy ñaan xol ba andut ca loola, yaakaarul sax dana ko am, mi ngi ñaan noonu rek malgré. Yonent bi nee na sunu Borom du nangu ñaan googu. Kon yow miy ñaan, bokk na ci teggini ñaan ak it sabab bi tax sunu Borom tabaraka wa taala nangul la ñaan gi, mooy yow mi ñaan amal yaakaar gu mat sëkk ci ni sunu Borom tabaraka wa taala dana nangu ñaan gi may ñaan. Loolu mooy juróom-ñetteel ba. Juróom-ñeenteel ba ci boppam mooy yow miy ñaan na nga baril li ngay ñaan, maanaam na nga baril li ngay ñaan, maanaam bul ko gàttal. Masalan léegoo-léeg nga gis kuy ñaan benn ñaan, def ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon rek, gisul résultat, maanaam gisul ni sunu Borom nangul na ko, mu ni kon damay bàyyi ndax ñaan naa ba sonn, sunu Borom mayuma, bàyyi naa. Léegoo-léeg am ku bëgg soxna su baax di ñaan, sunu Borom nag nangoogu ko, mu def ko ñaari fan, ñetti fan wala sax benn weer, gisagul la muy ñaan, daal di koy bàyyi. Léegoo-léeg ndongo luy jàng di ñaan sunu Borom yombal ko mu mën a dégg li muy jàng, waaye mu xaw a jafe, ñetti yoon, ñeenti yoon mu bàyyi ko, ni ñaan ñaan naa ba sonn awma. Loolu nag bokkul ci ay teggin. Dafa bokk ci ay teggini ñaan mooy li ngay ñaan nga di ko baamtu lu baree baree bare, saa boo jullee rek di ko def ba keroog ngay gis sunu Borom tabaraka wa taala jox la ñaan gi.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax na ci xadis boo xam ni Buxaari ak Muslim yépp solo nañ ko. Nee na sunu borom day dana nangu ñaanuk jaam bi li feek ñaanul bàkkaar wala ak dagg mbokk. Waaye nag li feek gaawtuwul, noonu la ko yonent bi waxee. Nee na sunu borom dana nangu ñaanuk jaam bi. Jaam baa ngi ñaan, nee na sunu borom dana ko nangul de. Li feek yàkkamtiwut li muy ñaan, li feek yàkkamtiwu ko. Kon bul yàkkamti, deel ñaan rek. Bi mu ko waxee, saxaaba yi ne ko: yow yonentab Yàlla bi, lan mooy yàkkamti? Yàkkamti mooy lan? Lan mooy gaawantu? Yonent bi ni leen gaawantu mooy nit ki day ñaan ba mu yàgg mu ni: man de ñaan naa, ñaan naa ba sonn, awma, gisuma ni kat nangul nañ ma. Bu ko defee mu daal di yokkat, daal di tayel, bàyyi ñaan ga. Yonent bi ne na loolu mooy gaawtu. Kon yow miy ñaan, ñaan nga lu mat sax weer, gisagoo li ngay ñaan, nee na bul bàyyi de, ñaanal rek. Ndax sunu borom tabaraka wa taala li feek yàkkamtiwoo dana la jox li ngay ñaan. Te nañu xam ni nag borom bi tabaraka wa taala moo xam li gën a baax ci ñun. Mën nañoo ñaan léegi, borom bi gis ni ñaan nga su ma ko nangoo léegi du baax ci mbokk mi, sunu borom yeexe ko ba béréb ba heure ba mu baaxee mu jox la ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci beneen xadis ni nit ki mën naa ñaan ñaan goo xam ni kat borom bi bu ko nangoo du baax ci moom, sunu borom dencal ko ko sax ba ëllëg yowmal qiyaamati, mu defal ko ko ay yiw yu baree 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 bari, wala mu dencal ko ba heure bi nga xam ni moo gën a baax ci moom, sunu borom jox ko ko. Kon yow mi ñaan, bul yàkkamti, deel ñaan rek te bul gaaw a bàyyi nag, ndax sunu borom tabaraka wa taala li feek yaa ngi koy ñaan mu di la nangul. Te saa boo toogee ñaan ba àggal jóg, xamal ne sunu borom bindal na la tuyaaba ju baree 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 bari ak yiw bu bareen ci loolu. Kon nay bari te bañ a yàkkamti. Kon mooy juróom-ñeenteelu teggin bi. Fukkeel ba mooy yow mii di ñaan, li ngay ñaan nang ci ànd ak dogu gu mat sëkk. Maanaam dogu gii may wax mooy yow miy ñaan bul ni ko Yàlla maa ngi lay ñaan nga baal ma bu la neexee, wala nga ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma wërsëg bu la neexee. Déedéet, nee na kenn du ñaanee noonu. Bul wax mukk ni Yàlla may ma nangam bu la neexee. Déedéet, yonent bi nee na bu leen ko def, ndax sunu borom nekkul koo xam ne ku ñu forcé la. Nee na ñaanal rek, yëkkati toroxlu, ànd ak toroxlu, ànd ak dogu gu mat sëkk ni ko sunu borom tabaraka wa taala maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma jéggal, wala yaa maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma yërëm, wala maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma yombalal nangam. Waaye bul ko wax mukk ni ko bu la neexee. Sunu borom du ku ñuy forcé ba nga naan ko bu la neexee. Te it loolu day tekki ni yow mii di ñaanee noonu ànduloo ak toroxlu, ànduloo ak yar ak teggin ci kanamu sunu borom. Ndax jullit bi biy ñaan naan ko Yàlla may ma nangam bu la neexee, loolu daa mel ne yow amoo yar ci ka ngay ñaan. Kon bul wax mukk ni ko sunu borom tabaraka wa taala maa ngi lay ñaan nga may ma nangam ji, waaye nag ci bu la neexee rek laa la koy ñaan nag, bu la neexul bul ma may. Loolu kenn du ko ñaanee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na loolu ci xadis bu wér. Am na nag ñaan goo xam ne ngir ñu mën a leeral, ñu bàyyi xel, nit ki day feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan seeti malaat bu feebar, danaan ko laa ba'sa tahurun insha allah, danaan ko amul problème, dana wér insha allah. Loolu lu tax yonent bi tere ni bul ñaan ba noppi wax insha allah, bul ñaan ni bu neexee Yàlla, Yàlla may ma bu la neexee, ba noppi fii mu jëfandikoo loolu. Loolu leeral gi mooy ñaan gi ci boppam dafa ànd ak xabaar bu muy xabaare mbokk mi, muy xabaarub mbégte. Teyit nit ki suy xabaar loo xam ne lu mu yaakaar la lool, loo xam ne amut ci yaqiin, da ko yaakaar, waaye nag mi ngi dalal xelu malaat bi ni ko dana wér incha allah. Kon mi ngi dalal xelu malaat bi, waaye mi ngi bëgg sunu borom wéral ko ngir lim ko wax. Waaye nag kon nañu xam ni loolu du ñaan gu muy ñaan ba noppi ni incha allah, waaye ma ngi xabaar malaat bi ne ko da nga wér, waaye nag incha allah, ndax awma ci yaqiin ni dana wér. Maa ngi dalal sa xel ni dana wér incha allah, waaye it maa ngi bëgg sunu borom wéral la incha allah. Kon loolu moo tax sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi baatub incha allahu ci loolu. Waaye nag du tax mukk nag Di ñaan naan insha Allahu dagan, ndax yonent bi tere na ko. Nee na: laa yaqulanna ahadukum allahumma agfir li in chita, allahumma arhamni in chita. Nee na li yaazimi al masalata fa inna Allaha la mukriha lahu. Hadis bi Buxaari ak Muslim a ko solo. Nee na bu kenn ci yéen di wax ni Yàlla, Yàlla nag ma jéggal ci bu la neexee, wala kenn ci yéen di wax ni Yàlla na ma Yàlla yërëm ci bu la neexee. Nee na kenn ku ci nekk na dogu ci li muy ñaan, yëkkati loxoom tàllal sunu borom ñaan ko, dagaan ko, ndax Yàlla du ko ñuy forcer nag, déedéet. Noonu la ko yonent bi waxee. Kon fukkeel baak benn ba mooy yow miy ñaan, dafa bokk ci ay teggin mooy nga toroxlul sunu borom tabaraka wa taala. Na nga toroxlu, maanaam àndal ak yar, àndal ak teggin, ànd ak toroxlu gu mat sëkk, wan borom bi ne ko yow yaay ki màgg ki, yaay ki am ki man awma dara, yaay ki man te mënuma dara, yaay ki ma moom, man may sab jaam di la ñaan. Maanaam toroxlul. Masalan yow mi ñëwoon ci nit ki nga xam ne dafa yor loo soxla lool, ni nga koy toroxloo di ko ñaan, ay waay sëñ bi dimbali ma, ay waay dimbali ma sëñ bi nangam sangam, ni ngay toroxloo ci kanama kooku, ni nga war a toroxloo ci kanama sunu borom moo ko raw. Loolu la ñu yonent bi di jàngal, sunu borom it dina ko jàngal. Ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na: ud'u rabbakum tadarruan wa xiifatan. Nee na déet, ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan. Nee na na ngeen ñaan seen borom ànd ak toroxlu, waaye nag ànd ak ragal Yàlla gu mat sëkk ci la ngeen di ñaan. Kon booy ñaan Yàlla, bul ci boole caaxaan, bul ci boole rëy rëylu, bul ci boole ni su ma amee baax na, su ma amul baax na. Toroxlul sa borom tabaraka wa taala. Yàlla wax na ci Alquran, nee na ba muy tagg saxaabay Rasulullah, nee na leen: innahum kaanu yusaaricuuna fi lxayraati wa yadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanu lana xaashiin. Yàlla nee na saxaaba yi Rasulullahi day dañu daan njëkkante ngir am aw yiw. Fu ñu mës a dégg aw yiw, daan njëkkante ba am ca yiw wa. Fu yonent bi mës a woote ci aw yiw, daan njëkkante ba am ca yiw wa. Yiw rekk leen yitteeloon. Waaye nag mu ni ñoom de suñu may ñaan man seen borom, dañu may ñaan bëgg lool li nekk ci man ngir ma jox leen ko. Dañuy am xemmemteef lool ci li nekk ci man suñ borom, muy njëggal ak yërmande. Waaye nag dañu ànd ak ragal lool ngir ma mbugal leen. Maanaam mbugal gi nekk ci man dañu koy ragal lool, di toroxlu nag. Ànd ak loolu yépp nag, nee na dañu ànd ak ragal Yàlla ci li ñuy ñaan. Noonu la ko Yàlla waxee. Yàlla waxaat ci Alquran ni: wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bilguduwi wal asal wala takun min alghafilin. Dafa wax ak yonent bi ne ko: yow Muhammad, booy tudd sa borom, booy ñaan Yàlla, na nga ñaan Yàlla ànd ak toroxlu, ànd ak ragal Yàlla. Waaye nag bul yëkkate sa kaddu ba mu kawe lool te bu ko wàññi ba kenn du ko dégg. Nee na na yem ci diggante bi, xawala wayefal kaddu gi, maanaam kaddu gi na wàcc ba suufe lool ba mel ne ku toroxlu. Nee na ko booy ñaan suba ak ngoon yépp defee ko noonu. Waaye nag bul mel ne ña sàggan. Ña sàggan nag mooy ña nga xam ni dañuy ñaan Yàlla num leen neexee, dañuy woo Yàlla num leen neexee, dañuy tudd Yàlla ci num leen neexee, duñ ci sóoraale toroxlu, duñ ci sóoraale ak ragal Yàlla, num leen neexee rek lañ ko goowee. Nee na ko bul def loolu yow nag. Kon fukkeel ba ak ñaar mooy yow mii di ñaan, bëgg sunu borom tabaraka wa taala di la nangul sak ñaan, di la may, na nga fexe ba li ngay lekk ak li ngay naan ak li ngay sol na fexe ba lew, na nga ko jëlee fu lew. Bul doon ab triyandekat, bul doon naxekat, bul doon workat. Doonal ku dëggu ci say kaddu, ci say jëflante. Fexeel ba li ngay lekk na dagan, li ngay naan dagan, li ngay sol na dagan, ndax loolu bokk na ci teggin ak sabab yi tax sunu borom nangul la yow miy ñaan. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ni Muslim moo ko solo, ñu jëlee ko ci Abi Hurayra, nee na yonent bi dafa waxoon ni: yéen nit ñi, Yàlla ku baax la, ku teey la, ku tedd la, ku set. Du nangu nag mukk lu dul lu baax, lu set, lu teey, lu dagan. Nee na Yàlla li mu digal jullit ñi, loolu la digal yonent yépp nag. Mooy lan? Mooy fa Yàlla di wax ni: yaa ayuha rusulu kulu min altayibaati wa'malu saalihan inni bima taamaluuna alim. Yàlla def ni na ngeen lekk lu dagan, lu baax, lu teey, lu lew, te ngeen jëf-jëf ju baax, ndax man seen borom lu ngeen def xam naa ko.
Yàlla noonu la ko waxee waat ni: yaa ayuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Nee na yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen di lekk lu lew li nga xam ni maa leen ko wërsëgal. Lu lewut bu leen ko lekk, lu xaraam bu leen ko lekk, bu leen wuruj, bu leen wor, bu leen nax ba lekk. Lekk leen lu dagan, lu teey, lu baax, su ngeen bëggee nag seeni jëf nangu. Noonu la ko sunu Borom tabaraka wa taala waxee. Moo tax yonent bi, bi mu waxee lii ba noppi, dafa wax ni waajoo xam ni li muy lekk dafa xaraam, maanaam lewut, li muy naan lewut, day wor, day tëriyande, li muy sol lewut, lépp daf ko tëriyande, aw yaramam li mu màgge lépp ci lu xaraam ci la màgge. Te kooku foo ko fekk mu naan allahumma, mu naan yaa rabbi, yaa rabbi, may ma, yow sun Borom, maa ngi lay ñaan. Yonent bi nee na ku mel noonu, naka la ko sun Borom di nangulee? Nee na mukk, sun Borom du ko nangul, ndax la muy lekk dëgganut, la muy naan dëgganut, la muy sol dëgganut. Kon kii day sunu Borom du ko nangul ak ñaanam. Mbokki jullit yi, fukkeel baak ñett mooy yow mi ñaan, bul nekk di yuuxu ca kaw, di wax, di yuuxu ca kaw. Nee na na nga wàcce sa baat, na nga ko wàcce ba mu xaw a suufe lool, ba nga xam ne yaa ngi dégg kàddu gi. Loolu day bokk na ci teggi ni ñaan, te it bokk na ci sabab yi tax sunu Borom tabaraka wa taala nangul la. Ndax kat Borom bi tabaraka wa taala wax naa la ko sànq, nee na woon: ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan. Neen na ngeen ñaan seen Borom ànd ak toroxlu, waaye nag ànd ak ragal Yàlla ak wàccee kàddu gi ba mu suufe lool. Borom bi tabaraka wa taala tagg na jaamam ba ñuy wax Zakariya, nga xam ne ab yonente la, alayhi salaatu wassalaam. Nee na Zakariya day id naada rabbahu nidaan xafiya. Nee na ba muy ñaan boromam, da ko ñaan ñaan gu ànd ak ragal Yàlla, ñaan gu ànd ak kàddu gu suufe lool. Kon da yow mi ñaan, bul yuuxu ca kaw, na nga wàcce sa kàddu ba mu suufe lool, ba nga xam ne yow rek yaa koy dégg. Bokk na ci sabab yi tax sunu Borom nangul la. Bokkul ak nag kii ñaan ca kanama mbooloo, nga xam ne da ngay ñaan ca kaw, mbooloo mi ji la dégg, di mën a wax amin. Loolu moom bokkut ci. Kon soo nekkan ci mbooloo, mën ngaa ñaan ci kaw ñu lay dégg. Bu masalan bu doon jullik baaw naan, wala ngeen waxtaan bay dem, nga ni maa ngi ñaan Yàlla defal noonu nangam, ngir nit ñi mën a wax amin, Yàlla nangu ñaan gi. Waaye yow rek yaa toog di ñaan sa sajaada wala sa néeg wala sa basang wala ci sa biir jàkka, kon yëkkatil say loxo, nga wàcce sa kaddu ba mu yem ci yow rek, yow ak sa Borom, ànd ak toroxlu, ànd ak ragal Yàlla, te ñaan sa Borom. Kon de sun Borom dana la nangul. Kon mbokki jullit yi, lii ab tënk la woon rek ci teggini ñaan ak sabab yi tax sunu Borom tabaraka wa taala nangul ñu. Waaye nag nu tënk ko foofu ba beneen jamono, insha Allahu taala. Kon beneen talaata ñu doog a tàmbali ci adkaaru sabaaxi wal masaa. Mbokk yi, noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu ragal Yàlla gu sax. Noo ngi ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu nangul ñu sunuy góorgóorlu, sunuy jaamu Yàlla yépp. Noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu sunuy njuumte ak sunuy bàkkaar. Noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm àdduna ak alaaxira, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.